Décédé.
Décédé.
Parce que seen jëkkër dafa nekkoon bitim réew.
Waaw.
Takk fa, indil leen maladie sexuellement transmise wala indil leen sida, ñu jógee fa gaañu.
Dëgg la.
Vous, si vous partez dans les régions, y a trop, y en a trop. Mais sa jabar bu ñë, sa jëkkër bu ne cëpp Sénégal, nga ne ko écoute, kañ dem defi visite, mais xoolal mbéj la lay njëkk a dóor. Te am na si droit, am na si droit xool sa santé, yow lan nga koy indil, ndax yéen ñaar compatible ngeen pour ngeen mun a ànd. Mais kooku pour yéen ñaar ñëpp la, seen njëriñ la.
Dëgg la.
Waxuma pour waxantu ah.
D'accord.
Mais ñeme da nga ñeme ñëw quoi li ngay wax.
Gabriel, am na lu am solo loo doon wax sànq ba Mouhamed bëgg ñu jot ci, ñu bëgg nga dellu ci laataa may jox yaa Seyda Absa.
Non, moom dafa wax ne petit déjeuner au lit, kii ne ndeyam a ko liggéey. Ma ne kon Non, da nga ne góor gu ne yaa ci jabaram di la defal lépp, ndeyam a ko liggéey.
Est-ce que Est-ce que J'ai posé une question.
Non, soit yaafus nga, yaafus nga. Déglu ma rek.
Ah, yow da ngay lekk petit déjeuner au lit.
Yow da nga lekk petit déjeuner.
Yow.
Kan?
Kii la, kii la yow Prosper. Yow dama koy laaj, dama ko ne ndax di nga lekk petit déjeuner au lit.
Waaw.
Di nga ko def?
Bu baax.
Mohamed, di nga lekk petit déjeuner au lit ci kaw lal bi?
Fàtte côté bii de, ngir Yàlla dama la koy ñaan.
Bu baax.
Petit déjeuner au pluriel.
Ñii ñoom du ma leen ko laaj ndax duñu ko def, ndax xam na lu ci nekk.
Laajal rek papa, xamoo, laajal rek. Laajal rek. Laajal rek. Laaj di nga laaj de. Di nga laaj de, laajal de. Laajteel.
Très bien la, waaw kay, loolu ngeen di laaj moom a def luy loolu.
Luy loolu.
Waaw, lal bi ñuy sànjaayoo. Lal bi ñuy sànjaayoo.
Muy luy sànja.
Lal bi ñuy sànjaayoo.
Waaw papa, li
Am ngeen fitu teg ci aw ñam di ko lekk?
Bu baax ba suur.
D'accord, ok.
Ak a neex.
Moom deful.
Moom du ko rus, moom kilifa la.
Jant bu la ci biir méttee.
Et des petits fours.
Wuy leen, wuy leen li muy wax.
Jant bu la ci biir Mohamed.
Wuy leen li muy wax. Wuy leen li père di wax.
Mohamed, soo ko dee def ba ko.
Waaw, wuy leen li père di wax. Déglu leen père.
Mohamed.
Waaw.
Soo ko dee def ba ko. Lal bi ngay sànjaayoo.
Waaw.
Bu ca teg aw ñam di ko dugal sa biir.
Lu tax?
Yow musoo ko def.
Jant bu la ci.
Waaw. Jant.
Musoo ko def.
Xalaatuma ko ci kër gu àdduna.
Lu tax? Lu tax? Lu tax? Lu tax?
Oh, dimbale ma ngir Yàlla.
Ma lay laaj rek, laaj la rek.
Non, Sofia, damay dem de. Non, xam nga ma.
Non, bul dem, bul dem, bul dem. Non, bul dem, bul dem. Bul dem, bul dem.
Ah, waaw, bàyyi laat, bàyyi laat.
Suñu génération de ku ci am di nga petit déjeuner.
S'il vous plaît, bu fekkee loolu dalaa dal.
Jant bu la ci biir mettee ci këru àdduna, gisoo saafara soo ko mën a saafara.
Waaw, jaral nañu ko.
Lal bi ngay sànjaay.
Jaral nañu ko, jaral nañu ko.
Waaw.
Kenn ku ci biiram
Jaral nañu ko.
Yow mi yor gone te loolu xew ci gone.
Jaral nañu ko.
Oh, c'est Aminata Waxal ci Aminata Paye.
Jaral nañu ko.
Mbaa xam nga ne xale yi nii ku ci takk di nga petit déjeuner.
Lalum sëy du pour loolu rek.
Ah, papa, papa, papa.
Loo bëggoon laaj?
Sang bi, bàyyi laat.
Heureusement moom Wax na ko.
Waaw, sëñ Xaadim. Waaw.
Parce que mooy li ma bëggoon a xam rek lu ci nekk. Parce que man toujours daanaka sama kaw la lay dogoo.
Ah, Nga ne ci.
Daa neex.
Sama kaw la lay dogoo toujours tey jii.
Ba ko.
Amoo ci bàkkaar de.
Su la neexee ba ko. Su la neexee nga dem ci mag mu la neex ci Touba, nga ne ko li góor gi wax.
Waaye kooku yow rek lay dal. Waaye yow kooku yow rek lay dal. Waaye Nga ne foo dogoo tey grand?
Dogul ba mu neex.
Sa kaw lal. Eh père, déglul.
Lii ma la wax. Ah. Barke borom Touba. Barke borom Touba, billahi.
Dara du la jot.
Jant bu la ci biir mettee.
Waaye 30 ans ñu ngi koy def.
Dara du la jot.
Waaw, d'accord, waaw.
Surtout avec des petits fours.
Sohaïb, Sohaïb.
Et un peu de cappuccino.
Man du ma lekkee ci kaw lal.
Mohamed Ba.
Dara nekk.
Beneen bi ci des mooy bu ma dee lekk man kase ba man kase ba man kase.
Waaw.
Ñàkk naa pexe.
Waaw.
Parce que jullit pire.
Waaw.
Côté jullit laay wax.
Waaw.
Jullit pire.
Waaw.
Dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu musaan di lekk, balaa muy mën a bég gis loxo yu baree bari ci biir ndab li moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo neexee nga jël lahu ta'aam.
Mais boo dëkkee yow ak sa soxna nag.
Nga lekk ndox sa soxna, mais du orma. Lekk ne oui ma lal pour tëdd la.
Dara Dara nekku si.
Pour lekk la. Ma ne la lal.
Dara nekku.
Lal pour tëdd la. Mais table pour lekk la.
Toog.
Mais lal du lekk waay.
Doo toog, doo toog.
Lal du lekk.
Père, kay toog.
Mohamed.
Bokkul ci civilisation.
Mohamed Kajoor moo ko wax.
Lal du lekk kaay.
Père. Père.
Nee nañu ñett ngi nii.
D'accord, benn.
Mais lal du lekk kaay, lu ne am na fu mu jëm.
Sëñ Xaadim. Nee nañu ñett ngi nii. Na ko ñett ñii di moytu.
Dañuy ñëwaat.
Muy waaw, ñett ngi nii, na ko ñett ñii di moytu, muy ak muy kilifa.
Waaw.
Loo bëgg rek ma def ko. Waaw.
Papa, kay taxaw sama caméra, amul problème.
Nee nañu
Jàkkaarloo la bii.
Dox ci yoon yow dong.
Waaw.
Fanaan ci néeg yow dong. Tiimu ñam yow dong. Nee nañu kooku na ko góor gu bëgg a doon kilifa di moyu.
Dëgg la.
Dox ci yoon yow dong.
Mais kilifa laa te sama néeg laay fanaan man rek.
Kii mu ñam yow dong.
Kenn la yor ma nga.
Waaw, man damay fanaan sama néeg man rek.
Ah, en tout cas doon koy tere.
Kan la ko tere?
Yéen ñi ma mën a wax, dimbali leen ma ci loolu.
Ñëpp toog nga tiim leen di wax.
Dox ci yoon yow dong, tiimu ñam yow dong, ak fanaan ci néeg yow dong.
Mais papa, li ma jaaxal mooy caaro yow.
Koy jëli ji xaalis, yow rek kay dox. Te yow ne la kaay jël fi 100 000, yow rek kay dox.
Te 73 teen yi nga neex.
Yow mënoo ma, mais Aminata Faye.
Ay jamono, ay
Waree jëli ji xaalis, moom rek kay dox.
Non, non,
Teen yi nga naan yëpp daanoo dox njolloor.
Ay jamono yow rek a doon fanaan.
Mais dimbali abi loo ma xamal.
Am na bu manqué.
Xamal loo ma.
Am na bu manqué. Ñëpp toog nga tiim leen di wax.
Ne kilifa du dox moom.
Non, man daal.
Ñëpp toog nga tiim leen di wax.
Papa, Papa, dama am question pour yow.
Loolu kilifa du ko def.
Ma ne buñ la woowee pour nga jël fi xaalis bu bëri.
Ma ne wax nga dëgg, kilifa du dox moom kese, wax nga dëgg.
Fall Fall, nga ne kilifa du dox moom kase. Ma ni buñ la woowee pour jox la xaalis bu bëri, di nga dem yow képp wala doo dem?
En tout cas kilifa du dox ci.